Secret sallallahu ala Muhammad muy 666, muy secret boo xam ne bariwut ñu koy waxtaanee, nga xam ne ci alal rek lay dox. Moo tolloog fa sabbih bi hamdi rabbika. Danga koy sikkar nag képp koo xam ne salaatu nga bëgg nga am alal, am alal nga xam ne alal ji ngay am day yomb lool, chaque jour say mbir di dox. Muy secret sallallahu ala Muhammad, waaye ci 666 nga koy sikkar, ndax lim bi dafa yéeme. Lim bi boo déggee ñu naan formation yi liggéey, lim bi sax lañuy askanoo, te lim bi lañuy bàkkoo muy 666. Te boo xoolee 666 moo jàpp fa sabbih bi hamdi rabbika. Boo chaque suba teel nga sikkar sallallahu ala Muhammad 666, boo waxtu julli wu ne nga def ko, balaa am une semaine da nga xool yow sa lépp di dox, nga xam ne amatoo dara benn gàllankoor. Salaatu ala nabi rek moom moo ko man. Kon na ñëpp di liggéey salaatu ala nabi boo am ndigal nag. Ñun nag sallallahu ala Muhammad dañ si am ndigal, moo tax luñ si génnee lii biñ ko defee si TikTok bi, ay dana am na kilifa yoo xam ne sax dañu woon waroo ko woon a génnee, waaye dañoo ñëwaat tey si YouTube bi ngir di ko maye gratuite. Na ñëpp saf yenent bi, na ñëpp di liggéey sallallahu ala Muhammad ndax mën a am alal. Waaye secret bi moom kenn du ko def te doo am alal, muy sallallahu ala Muhammad fa sabbih bi hamdi rabbika. Bu la neexee mën ngaa liggéey sallallahu ala Muhammad 666, nga liggéey fa sabbih bi hamdi rabbika 368, muy addadu sallallahu ala Muhammad, wala nga liggéey ko 14 yoon, toujours say mbir di dox te du am gàllankoor. Ki mën a bind saafara tamit mën na ko bind saafara, mën naa bind sallallahu ala Muhammad 666 fa sabbih bi hamdi rabbika 368, mu wut parfum yi neex boole ko saafara di ko raayoo. Billaa wallahi ku ko def di atum lëm nga koy raay, alal moom kenn dootu la yërëm te da nga am alal moom. Waaw, sallallahu ala Muhammad. Kon di leen wax ngeen gën a abonné ci chaîne bi rek te partager bu baax vidéo yi.